Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.
Albourakh Events.
Masa coono yéen tamit, ñun ñoo ko bokk, suñu liggéey la ba juste pour faire plaisir aux Sénégalais, bégal Sénégalais yi. Moo tax ñu ngi leen di béggee ñun ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi kontaan ci ñëpp.
Acca, dañuy ñëw ci combat bi. Nee nañ li Ama Baldé amul ci Modou, Boy Niang amu ko ci Modou, moom la Siteu ñëw am. Nan nga jàngatee combat bi ak lan ngay wax ci li nga xamante ne moom la gars yi jot a analyser ci côté boobu?
Waaw, loolu mooy li am. Bu ñu xoolee combat bi, ñu xool ñaari mbër yi ni ñu bëree, ñoom ñaar ñëpp tey bëree nañu combat bu am solo. Siteu réussir na lu benn moroomam réussir si Modou, parce que man ci làmb li bu ma fàttalikoo Modou maa ngi soog a fekke fu mu demee ardo, su ma juumul. Mu nekk loo xamante ne ni lu jar a bàyyi xel la. Siteu tey réussir na loo xamante ne ni jomam moo ko réussir loo, réussir na loo xamante ne ni staff bu baax moo ko réussir loo, waaye réussir na loo xamante ne ni lucidité ci biir géew bi moo ko may. Il a été lucide. Li mu waxoon ci signature bi bëreewu ko, li mu waxoon ni moom lay def ci signature bi defu si dara. Waaw, dañu ko woon boo fa bu ma la fa fekkee nga xam ak yooyu, mais loolu mooy mbër, loolu mooy làmb.
Maanaam moom da doon signature.
Làmb da ngay wor, làmb day am wor, mbër day wor. Modou Xarañ Lo, li Siteu waxee la bëggoon mu bëree, waaye Siteu tamit dawul de, jàmbaar la de. Jàmbaar la. Tey Siteu def na lu kenn xaarul woon ci moom. Combat bi tey, ku ñu waxoon ni dinañ mi-temps doo ko gëm. Képp ku defoon analyse wala nga pronostic ne combat bi mën na ñëw mi-temps, dañ la naan dëgg, waxoo dëgg, parce que Modou moo toll foofu, Modou moo wane loolu. Waaye làmbal garab la, ci kaw lay fekkante. Am na bu baax lu mu joué ci Modou, parce que Modou bi bëri ak Ama ak Modou bi bëri ak Boy Niang sax, surtout Modou bi bëri ak Boy Niang moo gën a athlète. Modou bi bëri ak Boy Niang, boo xoolee déplacement yi, coup yi, bon, xam nga ñun dañu nekk ci benn sport boo xamante ne am na nooy wax te waxee avant combat, nit ñi dañ naan da nga contre, da nga bañ diw, da nga bañ diw. Mais ku nañu xoolaat image yu open press Modou Boy Niang, ñu xoolaat image yu open press Modou Siteu. Modou Boy Niang, xool leen open press bi, Modou li mu xeex foofu, ni mu sëggee gaaw dóor coup, rapidité yi Modou xeex, defu ko keroog fii ci bi muy xeex ak ci open press Siteu am. Ce qui veut dire musculation bi mu def wala poids bi mu jël, chargé na yaram bi ba tey jii nii li mu waroon xeexee xeexeewu ko. Mais lamb la, chaque jour il faut njuumte di am pour yenn yi di am. Mbër bu juumul soit ci préparation wala bu juumul ci biir bëreem du mën a daanu. Loolu moo waral tey jii li nga xamante ne moom moo am. Modou amaana yóbbu na victoire, nekkul lu ko neex, ndax loolu la wax ci biir géew bi, nee na bëggeewu ko nii, mais tey jii amoon na nu mu doon gën a mën a ñëwee, combat bi doon na ëpp explosivité. Yeah.
Acca, ñu ne Siteu mooy xale, dafa waroon ñëw def yëfu xale. Waa Siteu ne consigne la bëree. Yow tey boo indi woon Siteu, lan lay li mu bëree nii baax na, moom lay bëree, wala da nga jàpp ne bu arbitre sifflé dafa waroon tàkk ci kaw Modou?
Siteu bu taxoon jëm ci kaw Modou Lo mun na yàq combat am, parce que Modou Lo li mu entraîné ak volume bi mu am nii ak doole bi mu am ci 2 minutes, bu Siteu taxoon dem ci kaw Modou, Modou daan ko jël bu gaaw ci 2 minutes yu njëkk yi, parce que boobu noonu contact amagul. Mais boo xoolee ñoom ñaar bi ñu njëkkee def seen premier accrochage ci coin bi fële, def fa li ñuy def, nga xool ñaari mbëri bi ñu ñëwee ñu ngi essoufflé. Comprendre nga, loolu di la wan ni fatigue commencé na am. Ñoom ñaar ñu bëree ba jege 8 minutes, 8 minutes nga gis leen ku ci nekk yaa ngi xëcc ci ñoom ñaar sa respiration bi. Loolu di wane ni Modou aussi daan na def mise en train yu gën yi mu def tey. Lamb la, dañuy xool di jàngat. Modou tey mise en train yi mu def contre Boy Niang, daw yi mu doon def tey def ko. Tey daan na contact ci géew bi, tey ñaar benn yoon la ko def ak laay ñombor, je sais pas. Comprendre nga, moment bu adversaire am aussi daan xëppoo ay galaaj, moom daan nañ ko gis muy daw def ay yenn affaire, tey gisuñu ñu def ko. Est-ce que du volume bi la? Est-ce que du souffle bi moo yéex a génn? Souffle Modou, est-ce que du souffle bi moo yéex a génn, premier souffle am? Te loolu yëpp amaana mën na nekk volume bi. Mu nekkoon combat boo xamante ne Siteu wane na boppam.
D'accord, léegi jël bi, gars yi dañoo contesté muy li nga xamante ne mooy waa mooy tarkindaay.
Waaw.
Jël bi lan nga gis? Kenn terewul kenn.
Waaw, arbitre non, dafa ne ku yor micro bi na dékkal kii, na dékk pour kii wax ñu dégg sa voix. Arbitre bi li mu def loolu la war a def. Siteu ak Modou dañ seddoo jël bi. Siteu ak Modou dañ seddoo jël bi. Moment bi Siteu di nekk ci biti, Modou benn loxoom mi ngi ci kaw Siteu, benn loxo Modou mi ngi ci kaw Siteu, loxo gauche am.
Mi ngi ci kaw Siteu.
Kon Siteu amul.
Man de gisuma chute, te su ma ko gisoon wax ko. Mais loxo Ñëpp nee nañ man tarkindaa laa, mais amul problème.
Ndax ñëpp féetale nañ la sa tarkindaa.
Mais ci kaw, ci loxo Modou boobu mi ngi ci kaw Siteu. Te bi muy jug aussi gisuñu ko mu appuyé wu, parce que bi ñuy ralenti maa ngi naan xaaral ñu xool buy jug, mais bi muy jug aussi gisuñu mu appuyé wu. Bon, ci li ñu gis tey, ci li ñu gisagum ci image yi, parce que mën nañoo dem xëy na ralentir, parce que ñun suñu ralentir moo gën a baax yeneen télé yi. Suñ ko ralentir mën na am ñu gis leneen, mais bon, lu ci mën a am ak lu ci loolu ci mën a gis, les deux lutteurs n'ont pas démérité. Bëri nañu jom, bëri nañu fulla. Combat royal la, combat royal la. Mansour Ba a réussi, ñu ngi koy félicité. Tey jii stade bi fees na dell, ñëpp ñëw nañu, sécurité bi doy na, nit ñi ñeme nañu, ñëw nañu. Il a innové te salon bale mu teg fee tribune be, il a innové. Mansour Ba, félicitation.
D'accord, Fatma Dia nee na Modou fan la jëm? Boo doon jox Modou adversaire, ci xale yi lay dem?
Modou Modou mi ngi ci làmb te dégg nañ ay kàddoom.
Wala?
Nee na moom booy yi la bëgg a bëreel, booy yi la bëgg a bëreel, moom loolu la wax. Mais tamit dañ koy wax aussi, bëri na ak Siteu, ñoom ñaar da daanu ko ba toog ci kawam. Mansour Ba nee na ci sama micro, xaw ma nag ndax waxu ko, est-ce que du ma ko denc? Exclusivité. Mansour Ba nee na bu ñu paree ñoom ñaar joué, ci ñoom ñaar la des. Bu ñu paree joué mu tëggaat combat bi. Waaw, te loolu mooy yoon. Nañ ko tëggaat, amul tous, amul yooyu, nañ ko tëggaat. Mais lamb la, gis nga lamb dafa neex sëñ bi. Combat bi xool leen bi mu taxawee ak léegi coow li ci am, mais lamb ñu koy dégg, lamb di dox. Mansour Ba ñëw tey wane image boo xamante ni ku nekk bitim réew bu ko gisee dina xam ne lamb yokku na. Nañ ko rafetal, ñu taaral ko. Presse bi nag tey CNG, Malick Ngom, yow la ñuy waxal.
Ah, tey moom teg nañ presse bi fitna de.
Waaw booy, may ñu sunu jàmm nga naan Siteu seul go, nga naan Siteu seul doo ñu dimbali. Malick Ngom, Malick Ngom, ñun dañ laa jàppale de. Malick, ñun dañoo àndoon ak yow ci xeex bi, ñun ñoo fi jëlee Bira Sène. Ñun ñoo fi jëlee Bira Sène. Malick Ngom, amul yooyu. Presse dafa am doole. Balaa nga doon xam ni presse dafa am doole, ñu acharné wu woon ci sa kaw ne da nga fiy jóge, da nga fiy jóge par force, mënoo si dara, parce que presse la. Da xew dama koy waxee nag ci foo quoi, nañ ko jàppee fi may koy waxee rek ci foo, mais juste pour xamal ko ni Malick, ñun presse bi mënuñu ñëw ñu kat denc ñu benn côté. Tey man mi il a fallu man damaa xeex jooy lu ne daj naa ko pour dugg ci biir géew wala pour mën a am accès ci fenn fi. Lamb ji bu yegsee fii, presse bi la.
Tuus jot ñu ne doo jëli tuus.
Lamb ji bu yegsee fii, c'est la presse. Mënuñu avant combat ñu rey suñu bopp, ku bëgg a wax ñu dëkkal.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.